Di leen ziare, di leen baalu àq ci julli gi, di leen baal, yal nañu Yàlla boole baal, ñu fekk ay déwéni déwén. Waa di nuyu si Fandane Info, di nuyu suñu site bii di Serigne Adama Gaye TV. Waaw, kooku am na lu ñu ci Yàlla may, parce que bu ñu nee nawet moom ne balaa, ne musiba, ne jëya, maanaam yi indi doomu aadama gàllankoor yi ci ëpp yëpp ci nawet lay démarré. Ba jamonoy baax nag, wax dëgg fa Yàlla, mag ñi moom daa leen def bu nawet egsi woon, daañu jël di aar xale yi, di aar njaboot gi, di aar kër gi. Waaye léegi daanaka yooyu amatul, moo tax nga gis yi ngay gis nii tamit bari lool lool lool. Ba ci mbër yi ngay gis nii, mbër tey bi ñu koy samp ci biir nawet lañ koy samp, ci biir nawet lañ koy samp. Ba ci ki nga xam ne dafa pare pour doxal àdduna wala mu pare pour am alal, kooku tamit ci biir nawet lañ koy samp. Jamono bi ñuy gën a samp nit, jamono bi nga xam ne diw bi mi ngi focc. Ah, ñun de xeet samp yi ñu ci yor, jamono boobu lañ koy samp. Ak kuñ ko sampal moom, bu dee yaa xam ci alal ngay dox, bu dee yaa xam ci làmb nga bëgg a dox, incha Allah moom doo ci yées moom. Loo gis rek ak période am, loo gis rek dafa am fu mu gën a baaxee, am fu mu gën a yelloo. Mais loolu dafa doon moo xam ne jamono boobu la gën a li nga ciy wut daal, jamono boobu la gën a gaaw a nangu. Heure bi moom, wax dëgg fa Yàlla, duñu am jot ndax samp yi moom mooy parce que ñiy samplu ci géej heure bi la leen di sampal, mbër yi heure bi la leen di sampal, te ñi nga xam tamit baalu alal mooy ñoo tamit heure bi la leen di sampal. Heure bi moom moo tax wax dëgg fa Yàlla jot ñu du yomb. Tamit ñu ngi déglu client yi ci côté boobu tamit, parce que oote bi dina bari lool, duñ la jot, duñ la jot, mënut instant yi moom jot moom mënut a yomb moom, parce que tamit bu ñu nekk ci liggéey mënuñu taal téléphone yi. Bu dee bu géej bi moom, kooku da ngay dem ba ci gaal ga fa nga koy sampee. Bu dee ki nga xam ne moom alal moo ko ñor, kooku boo koy samp ci këram nga koy sampee. Bu dee mbër mi, kooku moom ci àll nga koy sampee. Gis nga mystique moom, ñi ci gën a ñooy mystique bu bon mooy politicien. Boo paree ci politicien, mbër nga ciy teg. Boo paree ci mbër, joueur nawetaan nga ciy teg. Ñoom ñoo gën a ñeme mystique yu bon. Li ñuy waxante ci kaw, li ñuy defante ci suuf moo ko raw fuuf fuuf fuuf. Li ñuy defante ci suuf moo ko ëpp ci lu ñaaw. Maanaam bu dee bi nga xam ne mbër mi bi muy ñëw ba ci stade bi di sangu di xëppoo, kooku boppam lay aar ci bëtu nit ñi ak làmmañ yeeg yooyu rek. Mais lay daan mbër moom ñëwul biir stade moom. Dégg nga li ma la wax kay, dama la terminer wax, dama ne la politicien moo gën a ñeme mystique bu bon. Am na ci ñoo xam ne du seetu ñàkk fayda de, mais am na ci yoo xam ne ay xabtal la, am na ci yoo xam ne ay xeetu liggéey la, parce que problème mu xëccoo la toujours. Ka fa nekk tey yaa ngi ko fay jéem a jëlee, maanaam ñoom ña fa nekk genn wàll gi amul kenn ku ci wër, amul kenn ku ci wër. Moom maa la wax loolu noonu, ñu ngi may dégg bu baax. Ku ci wër tey doo wër suba, parce que problème bi defante bu nekk seen biir la, defante la rek foofu moom. Maanaam moo gën a metti, moo gën a metti sax doon président nekk ensemble. Waaw, mais xam nga loolu ñoom la engagé. Deuxièmement bi, est-ce que tamit ñu ngi pratiquer diine? Mooy problème bi. Diine ji ñi koy pratiquer bariwul de. Am na ay musulman, mais est-ce que ñu ngi pratiquer diine ji? Waaw, ah, musulman la, mais bu leen neexee, xam nga lu ma la wax rek sànq, ñoom la engagé, mais est-ce que ñu ngi pratiquer diine ji? Waaw, xam nga tey moom boo nee jinne, mënoo ne ñàkk xaalis, parce que dama lay wax rek, jinne bi gën a pauvre ci jinne yi moo ëpp xaalis ki ñaan, moo ëpp xaalis ci nit ñi. Kon xam nga jinne amul problème mu xaalis. Problème bi mu am kay, ndax la mu bëgg, ndax mën nga ko defal wala mënoo ko defal. Ba côté boobu moom, ki nga xam ne am kese moo la ñor, moo la tax a jóg, man du ma ne kenn benn condition ngay jël, mais ku ci ñëw ku nekk dinañ la wax condition yi fi am, wax la ni muy doxee. Boo ko ñemee moom, boo ñibbi yóbbaale sa alal moom. Foog nga ñemee ko. Dégg na, am na ci yoo xam ne amul suba, amul gannaaw suba. Jour bi nga ñëwee, boo ko ñemee, boo ñemee condition yi, boo dem yóbbaale sa alal. Loolu kay maa la ko wax. Non, maanaam metti gi moom ak neex gi moom mënut a metti alal. Xam nga tey xaalis, képp ku la ne yomb na moo la ko xañ, ku la ne yomb na rek moo la ko xañ. Waaw, li ci nekk nag am na ci loo xam ne mënoo koo développé ci télé. Na man moom baatu jooni jooni moom dama koy bañ ci sama émission sax moom, parce que jooni jooni moom, maanaam lu Yàlla génn rek nga xam ne jooni jooni mënatu faa am. Maanaam jinne yi nga yilif, yow mi leen yilif, Yàlla la yilif, yilif jinne yi. Mais am nañ nag ci sart yoo xam ne boo ci doxee ak ñoom ak condition yoo xam ne boo ci doxee ak ñoom, ñoom ba doo leen defalee li ñu bëgg, mën nañ laa defal li nga bëgg. Loolu rek moo fi ne. Ñu defal li nga bëgg. Sartantelal rek, boo ñëwee ba ne la kat boo ma defalee temps ak temps ak temps, ma defal la temps ak temps, loolu ci yéen ñaar la dépendre, man intermédiaire laa ci rek. Noonu moo fi nekk de. Non, tey am na yu am danger, am na yu amul danger. Képp ku ci ñëw, ñun forcé wuñ kenn ci lenn, parce que ku ñëw, ñun ñu ngi suñu teraanga mi ngi dox, ku ñëwul tamit mi ngi dox. Mais bëgg a jàppale jaamu Yàlla moo tax ñu dugg ci côté boobu noonu, parce que loolu duñ ci nangu sax di wax ci télé. Loolu moo ñu fi bàyyi. Bu doon pour lu ñu lekk ak lu ñu naan, lu ñu fajee suñu soxla rek, jëlul kenn ñëw, mën nañoo tëdd. Waaw, dama ne la bu dee alal rek moo la tax a jóg kay, yow ñemeel rek, ñemeel rek. Ah, di nga ñeme kay, ñeme xaalis ragal du ko am.
Ragal du am xaalis. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di leen masawu coono, parce que bu leen neexoon, li ma leen di wax toujours rek, bu leen neexoon li du leen ci fekk. Jërë ngeen jëf.